Waaw, ñoom.
Jaajëf. Ñooy ziar sama waay.
Waaw.
Naka moom?
Ça va.
Lépp jàmm?
Lépp jàmm.
Naka activité yi?
Jàmm rek.
Dafa mel ni da nga sonn si bunt bi ah.
Waaye dañoo sonn trop.
Ban heure nga fi ñëw?
Waaye man ñëw naa fi depuis ay midi.
Depuis midi ah.
Depuis midi, mais da ngay dagg sa ticket, ñëw ba fii ñu lay wax ay bracelet encore, ngay kii ba sonn.
Bracelet quoi.
Waaw, bracelet yi ñu ne boo ko amul doo dugg.
Non, yow fan nga jëndee? En ligne nga jëndee?
Non, jënduma en ligne, ticket laa jënd fii si porte bi.
Kon ticket ma foog ni match bi amul ticket physique.
Am na ticket de, ticket 3000 ñu jaay ma ko 10 000.
Ñu jaay leen ko?
10 000, 10 000 francs.
Ticket 3000 ñu jaay la ko 10 000 francs.
Jaay ma ko 10 000 francs.
Mais comment ça?
Ah, fii mooy Sénégal. Fii mooy Jaay la ko 10 000 te avant ngaa dugg fii rek problème bu rëy la.
Ticket 3000 ñu jaay la ko 10 000.
Mais suñu équipe nationale jaral nañu lu ëpp loolu. Waaw.
Alors noo gisee match bi tey?
Non, dañ koy gagné. Dañ koy gagné facilement. Match moom kenn du ko xeeb.
Lu sa pronostic?
Sénégal da koy dóor 3.
3. Ñan ñooy les buteurs?
Sadio Mané, Iliman Ndiaye, Sabali.
Sabali ah. Merci beaucoup. Ñoo ngi ziar.
Sant gayen.
Naka mu?
Sant bu baax a baax.
Naka yi tey?
Sant, ñu ngi sant.
Dafa mel ni da nga sonn si buntu bi ah.
Waaw, sonn nañ trop franchement.
Ban heure nga ñëw?
Depuis ma xool, depuis 16 heures maa ngi fi quoi.
16 heures nga ñëw.
Waaw, mais xam nga rang bi dafa métti trop quoi.
Rang bi dafa métti.
Mënoon nañu fi teg ay matériels yoo xam ne da ngay ñëw rek nga scan nga dugg quoi, bu gën a yombal affaire bi. Mais xam naa ne prochaine fois bu ñuy gën a dem dina gën a évoluer quoi, incha Allah.
Ba lan ticket nga jënd? En ligne nga jënd wala?
Waaw, en ligne laa jënd quoi. Waaw, via Orange Money laa ko jëndee quoi.
Alors noo gisee match tey bi?
Waaw, incha Allah ndam rek. La woon fa woon quoi. Wax dëgg Yàlla amul lu ñuy ragal quoi. Bu ñu demee bay xalaat ni xam nga dinañ war a match nul wala ay jarul ñuy dem coupe du monde quoi. Franchement ku jàpp xam nga Angleterre gagné ko, gagné Brésil, kon ay Mauritanie dañuy ñëw jéggi xam nga rek jàll rek remplir formalité quoi. Noonu la demee, mais Yàlla baax na, dañu am ndam incha Allah.
Maa ngi ziar. Naka moom? Ziar naa de.
Eh, kii kala sama grand.
Naka waar?
Naka mu, lépp jàmm?
Lépp jàmm.
Nice kay.
Dafa mel da nga ñëw pour supporter ah.
Waaye dama ñëw 11h ba léegi mënuñ dugg ci stade bi. Nga dugg yow, buñ la jaayee billet bii kay, billet bii ah dañ la war a joxaal sa bracelet.
Ah, lii mooy billet Krépin Diatta yi wala?
Waaw, lii mooy billet yi, waaw.
Yi la Krépin Diatta joxe.
Waaw, Krépin yi la maye.
Ah, yi la maye quoi.
Waaw. Léegi buñ la joxee billet, boo ñëwee ba fii da ngay lijjanti ji wàll gi nga coow lii ngay gis nii yëpp. Gars yi amuñu lii, te boo amul lii doo dugg ci stade bi.
Lii lan la? Mooy billet yi nga xamante ne moom la Krépin maye.
Waaw, bu ñu la joxee billet bi, boo ñëwee rek dañ la war a joxaat lii.
Lii fan lañ koy joxee?
Ci biir stade bi. Loolu du yoon, dañoo war a joxe. Bu ñu la joxee billet jox la scanner. Lii tamit gis nga gars yi di daw nii, lii tamit rafetul quoi. Rafetul, 11h ba léegi mënoo dugg ci stade bi. Ah, te ci biti tamit gars yi sonn nañ ci biti. Na gars yi organiser waat lii, moo gën a nice. Lii rafetul quoi.
C'est déplorable quoi.
Boo xoolee ci biti fële gars yi ngi dóorante, rang bi mu ngi ba teer ba.
Rang bi mu ngi ba
Moo ngi ba teer ba. 11h ba léegi maa ngi ci biti.
Kon booy boycotté wuñ match bi.
Ah, boycotté wuñ, ñëw nañ moom. Ñëw nañ de.
Salaamaaleykum.
Dañoo sonn grand, on est fatigué.
Ah, leen sonal?
Waaw, parce que organisation bi baaxul.
Non, la moo baaxul Non, la moo baaxul si organisation yi.
Télé lay bañ télé.
Rek wuy rek.
Ziar naa la.
Delloo ziar.
Naka mu?
Sant alhamdulilah.
Lépp jàmm.
Ça va.
Da ngeen sonn si biti.
Non, si bi trop trop trop, rang bi bëri na mooy loolu.
Yan coono ngeen fa daj?
Waaw, dañ nañ si coono sport pour dugg bi mooy problème, rang bi demul te am na ñoo xam ne depuis 12 heures ba léegi ñu sport mënuñu fexe ba dugg quoi, loolay problème yi.
Ticket la wala nu mu demee?
Non, amuñu ticket parce que mën nañ ko jëndee par Orange Money direct quoi, am nañ facilité boobu. Mais problème juste mooy rang bi dafa bëri. Te biti bi moom mooy loolu, fees na trop quoi.
Fees na trop quoi.
Waaw, mais lu si des moom nice quoi.
Jaajëf. Salaamaaleykum. Maa ngi ziar. Naaw.
Jaajëf.
Lépp jàmm. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Naka moom?
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi sant.
Yaa ngi ci ticket de.
Waaw, ñu ngi si ah.
Daa mel ni yaay yor dernier réglage.
Non, gaa yee ko yor, gaa yee ko yor.
Yaay séddale gars yi quoi.
Waaw, mais sant Yàlla rek ak yonent bi, comme ni ñu koy waxee rek, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan seen borom may ñu ndam bu sedd guy.
Da ngeen def mel ni da ngeen am ay difficulté pour accéder ci biir stade bi ci biir.
Non, pas tellement, am nañu adapté wu si lii rek, mais lii c'est pratique quoi.
C'est pratique.
Waaw, c'est pratique, dañ si adapté wul parce que tàmmuñu ko, mais nag avec le temps buñ si continuer dinañ ko mën a tàmm quoi, te buñ ko tàmmee lépp dina baax incha Allah.
Augmentation prix wu ticket yi, loolu noo ko gisee?
Waaw, pour man nag c'est normal quoi. Parce que lu toll ni stade bi bu ñu fi waree jouer tam aussi, il va pas falloir ñu jël ticket yi di ko yombal. Déjà nawetaan rek ticket yi 1000 francs lay jar.
Donc pour ñëw seetaan sa nation, je ne pense pas que ni ça 3000 ça pose problème quoi. Pour man méttiwul quoi, wax dëgg Yàlla.
Xamante ne seen loxo jotul seen ginnaaw.
Waaw, mais comme ni joueurs yi def tamit baax na si, comme ku si mel ne ñun suñu waa gox di Pathé Ciss, Chérif Ndiaye ak ki nga xamante ne mooy El Hadj Malick. Donc jàppale nañu jeunesse su Médina bi yëpp.
Waa Médina moom.
Waaw, macha Allah. Aussi tamit ak coach bi Thiaw, parce que décentralisé na affaire yi ba Grand Dakar, ñaari tali, Biscuiterie, ñu bëri jot si ticket yi, yombal na leen affaire bi quoi. Waaw, di ñaan suñu borom mel ñu ndab bu sedd guy. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Li sa pronostic tey?
Waaw, bëgg naa bii yu bëri ah.
Bii yu bëri.
Waaw.
Ñaata nga bëgg?
6 ah.
6.
Waaw, Sadio Mané doublé.
Sadio Mané doublé.
Waaw, loolu daal laay ñaan. Incha Allah.
Doublé avec l'équipe nationale du Sénégal.
Incha Allah rabi, bu soobee Yàlla. Bu soobee Yàlla. Incha Allah, jaajëf.
L'homme du bus.
Waaw, moom la de.
Ay bus bi.
Bus bi, non, benn histoire la woon quoi. Sénégal mu doon football, mu dugg si bus bi yuuxu Sénégal merci, mu def buzz na, gars yi di ko supporter. Mais par rapport ak les tickets, c'est bien beau comme ni mu ko waxee rek. Xam nga équipe nationale mooy football. Donc xa ñun tickets yi ñuy jënd day gën a dooleel fédération bi. Mais aussi nañu bàyyi xel ne du ñëpp ñoo am international. Quartier yi nga xamante ne amuñu international dañuy am difficulté, dañuy am problème parce que du ñu am.
Foo bàyyee ko?
Bon, man maa ngi jógee ba Grand Dakar. Voilà, maa ngi jógee Grand Dakar ñëw supporter équipe nationale. Bon, dépense bi dafay bëri parce que stade bi non seulement dafa sori, comprendre nga, du ñëpp ñoo am moyen de transport, du ñëpp ñoo am moyen de transport financier. Donc nag loolu tamit dañ koy bàyyi xel. Mais aussi tamit accès à l'stade bi, c'est très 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 difficile honnêtement. Waaw, c'est très difficile parce que tamit je pense que ni équipe nationale buy football, nit ñi dañuy ñëw fii 14 heures, 14 heures, mettre tous les dispositions ñu tijjee stade bi. Nit yi bu ñëwee dugg, mais nit yi bu ñu fi fekkantee après moom mooy indi lii. Après lii nag moom mooy sonal gendarme yi, homme de tenue su ñun lañ bokk. Donc ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor organisation bi, ñoom ñooy yombal liggéey bi homme de tenue yi, parce que Sénégal dafa métti trop. Noonu laa ko mën, cohésion sociale bi war a am ci homme de tenue yi ak population bi du am, parce que xam moom du am genre yu mel ni ñooy am te ñoom dañu fi nekkal pour sécurité bi. Sécurité bi nag dañ leen ko war a yombalal. Ñu leen ko war a yombalee mooy ñi nga xamante ne ñoom ñoo yor organisation bi, ñuy mettre tout à l'heure. Bu ñu fekkee ne policiers yi ñëw nañ heure bi ñu war a ñëw, gendarme yi ñëw heure bi ñu war a ñëw, supporters yi ñëw, fekk ñu tijji stade bi 14 heures, nit ñi bu ñu fekkantewul télescopage du am.
Mais dafa mel ni supporter dañoo waxoon boycott, mais lii ma gis nii gars yi dañu ñëw
Mënuñu boycotter équipe nationale, mënuñu boycotter équipe nationale, c'est que mënul nekk. Même bu ñu xasee, du ñu bàyyi équipe nationale, parce que tey ñun duñu ay Béninois, duñu ay Congolais, duñu ay Sénégalais la ñu. Luñ ñu mënti wax, bu ñu ñëw équipe nationale, suñu bopp lañ fi ñëwal. Ñëwaluñ fi pour fédération, ñëwaluñ fi pour joueurs yi, ñëwaluñ fi pour kenn. Joueurs yi ni ñu solee maillot national di défendre les couleurs nationales, ñun noonu la ñu def ñi ñëw di supporter équipe nationale. Mais problème bi xam nga moom mooy lan? Mooy fédération bi ñoo war a compréhensif, fédération bi ñoo war a xam ne les supporters là, ils nous doivent du respect, parce que ay Sénégalais lañ. Mënuñu ñoom bu ñu fubalee kenn supporté wul, dina neex du neex. Donc ñun ñooy ñëw motiver nos joueurs. Donc ñun ñi nga xamante ne ñoo ñëw di motiver nos joueurs, nañu mettre dans de bonnes conditions. Waxuñu leen ñu may ñu ticket yi, waxuñu leen ñu jox ñu transport, loolu mën nañu ko gérer suñu bopp. Mais bu ñu ko gérer suñu bopp ba pare ba ñëw stade, nañu yombalal accès bi, yombalal tamit homme de tenue yi tamit sonn nañ tamit quoi, parce que ñoom amuñu ko leen kaasal. Ah, les hommes de tenue là amuñu ko leen kaasal. Coow lu bëri day dal seen kaw parce que fédération bi lay jógee. S'ils mettent les conditions qu'il faut, je pense que ni coow du am, te bu coow amul, le homme de tenue seen liggéey day rafet.
Tey jëpp ñi ñëw ci match bi tey. Alors noo gisee match Sénégal Mauritanie? La nga jàpp ni moom moo war a nekk la clé du match face à la Mauritanie?
Non, d'abord football la. D'abord ñun dañ koy jug yóbbu ci cadre sport. Le Sénégal est favori par rapport ak yenn équipe yi, mais football la. Donc Mauritanie dañ koy respecter tous nos adversaires, parce que fi ñu jëm, fi ñu teg suñu bët, amuñu kenn koo xamante ne ni waruñu la dóor. Donc ñun suñu match yëpp dañ ko war a gagner, surtout bu ñu ñëwee fii. Fii moom d'abord dañu war a mettre teel a teel a teel a libérer supporters yi. 45 minutes yi njëkk yi football la war a nekk, mais yeneen 45 minutes yi fête la war a nekk. Yeneen 45 yi njëkk yi.
45 premières minutes football la, yeneen 45 yi fête.
Am na foo nooy jiitalee Mauritanie, match bi jeex na. Am na noo koy jiitalee, match bi jeex na. Donc li si des après fête la war a fête la war a nekk. Donc voilà, donc nag ñu dugg si stade bi. Voilà, ñu ngi leen di jaajëfal site bi.
L'homme du bus.
Site bi nu mu tudd?
Sénégal 7.
Sénégal 7, waaw, Sénégal 7.
Ba abonné nga?
Ak mbedd mi du mbalit damay abonné ko.
Waaw, demal abonné gaaw.
Parce que ñun ñooy mbedd mi du mbalit. Donc Sénégal bu setee, mbedd mi du mbalit liggéeyam dootul bari.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Ñoo ngi ziar.
Delloo ziar.
Naka moom?
Ça va, alhamdulilah. Sant Yàlla bu baax.
Lépp taw feex.
Alhamdulilah.
Alors dafa mel da nga sonn ah.
Waaw, dama sonn.
Nga doj ay coono si biti.
Non, porte bi dafa metti.
Porte bi. Nu mu demee noonu?
Dugub bi metti. Dugub bi metti.
Nu mu demee noonu si biti?
Rang bi gudd. War dañu war a ubbi porte yëpp. Dugub bi gën a accessible quoi.
Ban heure nga ñëw?
Dafa metti. Moi, je suis arrivé vers 15 heures ah. 15 heures, 16 heures maximum.
16 heures quoi.
Oui.
16 heures nga ñëw.
Oui.
Kaay kaay kaay.
Mais metti na trop.
Ah.
Gars yi leen naqari.
Man, xam nga lan moo ñu naqari? Ah, xam nga lan moo ñu naqari? Mooy fédération bi dañoo war a nekk nit. Ñun duñ ay mala. Fii buñ jógee ba Dakar ñëw ba fii, dañu affaire daa war a mën a yomb su ñun, mais waruñu ñëw fii. Xoolal ni ma ñëwee ak ni ma mel, ñu jàpp ñu duñu torturer. Ñun duñu ay mbaam, dégg nga.
Ñan ñoo leen doon torturer noonu?
Ñu yor stade beeg, ñu yor sécurité beeg, yooyu yëpp. Nga ñun nit ñi fii, naaj bi dafa tàng déjà, fii dafa sori, fii kenn xamul fan la. Ba pare ñu ñëw ba fii, ñu jàpp nit ñi di leen sonal, nit ñi di rang di rey seen bopp. Loolu pour lan la? Loolu dañ see war a wax. Ñi xamuñu dara.
Ban heure nga ñëw?
Saa yi déggoo li ma la wax, 14 heures ba léegi maa ngi si rang bi. Loolu est-ce que yoon la? Ñun ay nit lañ, dañoo war a jox cër, respecté ñu. Bu ñu mënuñu contrôler li ñu jugee fii, ñeneen ñëw ñu ko mën a lijjanti.
Da ngeen am ay problème ci billet yi wala?
Waaye problème mu billet, da ngay jënd sa billet ñëw pour ñu scanner la, nga ñëw nare rang. Xoolal sama yére bi nu mu mel. Est-ce que lii yoon la? Bu ñu mënul liggéey, ñu dégager fii. Lii ñun ak ñoom ñoo ko bokk de. Lu ñu neex lañ leen di wax parce que ñoom ñoo opté pour yor ko, dañuy wax lu ñu neex. Lii dafa ëpp. Suñ xamul dara ñu jugee fii. Wax naa lépp.
Ñëwal na ñëw kay. Non, kay kay wax kay xaasee doon maa ngi ziar.
Delloo ziar. Delloo ziar.
Ndagom.
Sant Yàlla war na caméra bi ginnaaw ah.
Soo nee nga ci
Trop waaye trop saa xam nga ban heure lañ fi ñëw? Midi.
Midi ba léegi nii.
Ba léegi mënuñoo dugg, ñoo ngi doog a dugg nii.
Midi ba léegi.
Waaw.
Midi ba léegi.
Ñoo ngi ci biti.
Yan problème ngeen am ba mënu leen dugg?
Moo daa am suñu booy ñu doon xaar, maanaam ku si mel ñoom Soxna Gueye ak ñoom Ngañ, ñoom lañ doon xaar ñu nekk si yoon bi, ñoom lañ doon xaar pour mën a dugg.
Ba pare rang bi dafa bëri.
Ba pare rang bi dafa saturé.
Rang bi dafa gudd.
Rang bi gudd na trop.
Porte bu ñu war a duggee.
Est-ce que du dayoo match bi moo tax?
Waaw.
Foofu tam foofu la. Waaw, match bi dafa am tension. Maanaam qualification la. Buñ la dóoree kële dóor da ngay toog, moom mooy qualifié. Kon balaa caat nga fexe noo gagné. Gagné qualifié te incha Allahu rabi Mauritanie mii dañuy jaar si kawam dem quoi.
Teewuñu.
Waaw, incha Allah. Maa ngi nuyu sama waa.
Foog ñu yóbbu ko Mbaye Jalala. Door ko 3-0 lañ koy door de, xooli leneen.
Maa ngi nuyu Soxna Gueye ah.
Waaw, kuy Soxna Gueye?
Soxna Gueye mooy maire bi jaay akara suñ koñ ak Fataya.
Yow foo dëkk?
Wakaam, cité avion. Waaw, di gërëm Soxna Gueye bu baax ak bak ak waa cité avion, di ñaan ñoom ngañ waa Daara Ahbab ñëpp maa leen di nuyu.
Foofu de war naa faa ñëw.
Defal loolu, ma invité la foofu. Maa ngi nuyu sama jabar ak sama dooma Awa yaay Mouhamed, je t'aime. Ban télé la?
Yaay jonge.
Organisation zéro. Organisation zéro.
Maa ngi ziar.
Lii taxul ñuy wax organisation. 1h30 lañu wàcc si terre bi, 1h30 minutes, 13h30 minutes nga wàcc si terre bi. Rang bi nekk si mbedd mi doxul, demul fenn.
Mais la
nga dugg fii bëgg fi scanner bu amaat presque 3 heures de temps pour la.
La moo tax rang bi demul?
Non, ñii ñoo xamul dara. Affaire bi du xam-xam. Fédération bu bees bi xamuñu dara, nañ leen fi jëlee. Ñii xamuñu dara, nañ leen fi jëlee.
Teel na de, jële bi teel na de.
Nañ leen fi jëlee, xamuñu dara ndax may nañ leen keroog, may nañ leen tey, dara baaxul. Wala ñu xool leneen, ticket kayit moo gën ticket scanner. Scanner bi baaxul.
Baaxul.
Da ngay dugg ba pare bëgg rangaan ci scanner waat pour lan? Après yow en fin de compte da ngay dem, da ngay feebar si pour seetaan ma Sénégal. Te ñoom ñee toog si kaw, ñun ñoo leen gën bëgg Sénégal. Ñii taxaw fii ñoo bëgg Sénégal.
Ticket bu ñaata nga jënd?
Ticket bu 10 000 laa jënd, mais ñi taxaw fii ñoo gën bëgg Sénégal.
Yokkuñu billet.
Yokku nañu billet yi yëpp, mais dara baaxul. Franchement dara baaxul. Dañ doon bañ encombrement.
Lan ngay ñaax ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiite football?
Ñi jiite football bi nan
Pour prochaine fois bu ñu organiser match yi problème.
Nanu defaraat lii. Ticket kayit moo gën. Ñë dem jëndi ticket si dëkk ba indi ko fii sax moo tane. Revendeur yi ñu doon bañ moo tane lii nii. Lii dafa metti. 1h30 ngay rang ba heure bii mënoo dugg. C'est pas bon ah.
Yaa ngi kaase.
Gaan ñuy siyaare bu baax.
Allo.
Waaw, aleykum salaam. Ça va bien, alhamdulilah.
Naka yi tey?
Ah, ça va super.
Le problème?
Ah non, franchement.
Dafa mel da nga am benn cri de cœur bu nekk ci yow boo bëgg.
Quoi, j'ai une déception.
Déception la.
Pour ma part, c'est une première fois que je viens ici. Mais li ma gis nii, franchement, c'est du n'importe quoi.
Lan nga fi gis lu la neex?
Le Sénégal doit dépasser cette étape. Dem jëndi billet pour seetaan football pour le plaisir, nga ñëw fi sa yaram zemi di la dóor. Nga ñëw fi mal organisation, tu vois. On te
Maa ngi dégg gars yi bëri naan mal organisation, mal organisation, mal organisation bi lan moo ko indi?
Non, d'abord si billet la. On peut pas mettre ça pour éviter les revendeurs. Ñu ñëw fi di gën a souffrir que le revendeur yi du ñu dem teg. Non seulement jënd nga sa ticket, mais pour scanner code QR bi, ça devait pas être un problème. Da ngay ñëw fii nii, benn personne moo war a scanner pour gis nga monde bi, 1000 personnes pour scanner ça. Ça, c'est inadmissible.
Kon ni problème la, jàpp nga ni kon ne système Ticketing en ligne bi nekkul lu baax.
Non, ça. Non, en fait, c'est une bonne chose. Parce que quoi qu'on puisse dire, la technologie avance. Et si la technologie avance, le pays doit avancer avec la technologie. Mais par contre, on doit revoir la façon dont on organise ça. On ne peut pas mettre des billets en ligne après venir souffrir ici aussi. Je suis désolé, mais On est loin d'être prêt pour organiser une Coupe d'Afrique ou une Coupe du Monde. Ça c'est
Vraiment c'est désolant, vraiment c'est désolant. Non, am nañ lu ñu metti trop parce que bu ñu ñëwee ba fee, balaa ñuy dugg si porte bi, gis na ni dañ sonn trop, dañ souffrir. Man dama mujjoon daanu ba sama tànk naroon si gaal. Boo xoolee fii nii bee yaa ngi gis balaa ngay am accès, boo xoolee fii balaa ngay am accès ci bee da nga doon mujj di ko xëccoo. Ñii dañuy am plus de ay cinq, ñii am ay six, duñ genre doo comprendre daal, doo comprendre daal. Affaire daal moom mooy.
Maa ngi delloo ziar bu baax a baax.
Naka yitee?
Waaw, ñu ngi nii rek. Waaw, maa ngi am jàmm bu baax.
Alors.
Alors.
Yéen jafe-jafe ngeen am si biti?
Si biti moom jafe-jafe yi ñu am mooy yow mënoo duggee porte 1 di rang ba di wiiri ba porte 6.
Ban porte leen defal?
Ah, 1.
Un.
Fële.
Fan nga mujjee duggee?
Fële laa duggee si ginnaaw.
Lan moo waral loolu?
Ah, manque d'organisation.
Ban heure nga ñëw fii?
Ñëw naa fi depuis 15 heures.
15 heures nga ñëw.
Oui.
Il est à quelle heure?
Mu ngi 17 heures.
17 heures ngay soogee dugg.
Waaw, loolu du yoon, dafa métti ah. Mais bon, suñu équipe moo ñu ko jaral quoi. Na xol yi doon benn, ñu gagné, waaw après.
Mais augmentation prix yu ticket yi, yow loolu jaadu na wala jaaduwul?
Non, jaaduwul. Man benn rek laa d'accord, 5000, 20 000, 5000 ba 20 000 moom. Différence boobu dafa rëy. Dafa rëy. Waaw, billet 3000 normal, 10 000 normal, mais 5000 ba 20 000 moom. Non, loolu c'est incroyable.
Looy ñaax ñi nga xamante ni ñoo jiite football bi pour erreur yi nga xamante ni moom moo leen dal si ñaari match yi mu bañ a ñëwaat?
Góorgóorlu def loo xam ne ni population bi dinañ satisfaire, parce que instant yi ñu ngi jëm ci manko wuti ndam li, xol yëpp war a ànd, xam nga. Waaw, ñëpp a doon benn, parce que ñi instant yi fédération bi waruñ def loo xam ne dañ leen kay meree quoi. Instant yi ci manko wuti ndam li lañ nekk nii. Waaw, nañ góorgóorlu nag, dañ ci war a góorgóorlu quoi, parce que instant yi moom mooy loolu.
Maa ngi ziar.
Maa ngi delloo ziar.
Mais li nga sañ rafet na.
Waaw, merci beaucoup. Gis nga de, billaay.
Lii lépp Sénégal la ko jaral.
Non, Sénégal, xam nga lan moo ma métti ah. Fédération yi, man maa ngi dëkk Guédiawaye. Jugee Guédiawaye, dagg bee 20 000, jënd essence 15 000. Yaa ngi dégg? Waaw, jënd maillot 5000. Yaa ngi dégg? Waaw, léegi ndax fédération bi depuis une heure ba tey nit ñaa ngi ci mbedd bi taxaw. Loolu du yoon. Depuis une heure ba tey nit ñaa ngi ci mbedd bi taxaw. Rang baa ngi ci digg tali ba. Oto sax doo am foo ko gaare. Ñu teg ko fan? Fédération bi liggéeyut. Fédération moo liggéeyut. Ba pare ñu yokk béy yu doon jar 1000 francs, ñu def ko 3000, jënd jaay veille 20 000, 50 000. Pourquoi suñu yokkee mënuñ yokk 50 000?
Mais système ticketing bi noo ko gisee?
Non, baaxut, baaxut, ndax sama gars yëpp dañoo jënd, mais Wave bi après du ñëw message, après dañ leen mujjee rejeté ne ñu dëppaat. Loolu du yoon, dañuy obligé.
Delloo leen seen xaalis.
Non, duñ leen delloo xaalis. Fu ñu leen delloo xaalis mënul nekk, ndax liggéeyuñ. Sénégal si bopp ñoo liggéeyut, fédération moo liggéeyut. Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko, nañ changé ñii nu mu gën a gaawee, ndax ñii liggéeyuñ. Stade bu mel ne tey da nga woon bàyyi population bi ñëpp ñëw fees stade bi, waa affaire bi neex, ñu ambiance.
Mais terrain bi fees na, li ma gis nii fees na.
Mais gars yaa ngi ñëw, mais tamit gars yi dañoo genn wàll, soo xool genn wàll tribune bi yëpp kenn du ci toog après.
Da moo tax loolu?
Non, dama ko xam donc, ndax man dama dugg ci application bi gis ko. Non, du yoon, du yoon, gars yi ñëpp a mer. Wasalaam. Non, billaay, sama xol moo fees quoi.
Sama dénk Lion, looy dénk Lion yi?
Non, nañ góorgóorlu donc gën a jàpp, bañ a bàyyi. Man daal laa xam. Jaayef sama waaj.
Maa ngi ziar. Oui. Ngay daw kay. Kay wax sa xalaat. Naka moom ah?
Bàyyi bàyyi.
Naka moom si loo nekk?